Ñu leen nuyu bu baax, mbokk yi, yéen ñu ñuy safoo di ñu bàyyi xel saa su ne ci seen bii di Dakar News. Amaan nañ dëkk dikkaat, mbokk yi. Jamono ji nag kiiraay moom fi mu ne nii, maanaam tas yu ñu naan tas tasar tas tas tasar jamono ji, parce que kiiraay, mbokk yi, dama leen ni wax dara, maanaam Bassirou Diomaye Faye instant bi kiiraay ay problème, maanaam problème yi ni ngeen ko gisee nii ci xeex bi amoon Mbàkke ak Balla Moussa Fofana yi nga xam ne dañ ko humilier moom itam foofu ne ci Jurbel. Mbokk yi, problème bi gën na xóot noonu pour wax leen instant bii nii, maanaam jafe-jafe ak difficulté yi nga xam ni kiiraay ñi ngi koy dund, parce que je l'avais dit que ni du parti boo xam ni parti politique la, parce que lalawul ci dëgg, lalawul ci principe, lalawul ci idéologie. Lenn moo ko lal, lenn moo tax ña fa jëm dem fa mooy xaalis ak poste ak yooyu. Loolu nag ku ne xam na ni fu muy jug fu ne coow dina fa am. Léegi nag yaakaar naa ni fi mu ne nii moom, parce que guerre de positionnement yeeg yooyu yëpp, ak rawatina fi nga xam ni moom moo di Touba ak Mbacké ba ci Diourbel googi nga xamante ni si ni maanaam ay localité la yoo xam ni yu am solo la ci wàllum électoral, moo tax gars yi di fa xeex jamono jii nii, parce que ñooñu ñoo fiñ leegul. Mais pour wax leen instant bi, maanaam kiiraay ci boppam au niveau national, maanaam Diomaye teewul ci dara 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 dara. Mën naa ne fi mu ne nii kiiraay dafa sax amul, existé wul, wala bu existé woon instant bi tas na tasar. Ça je vous le dis et dinaa leen ci jox ay firnde, démontrer leen ko benn par benn pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan. Mais gis ngeen Balla Moussa Fofana bi nga xam ni boroom Diourbel, Sonko dootu fi amati daal. Xam nga Balla Moussa Fofana, ndeysaan, ñu bari xamuñu Pastef kan moo nekk Diourbel foofu noonu ak kan la Balla Moussa Fofana, parce que kooku c'est un homme effacé boo xam ne pourtant mën nañ wax ni luy njig njaag moom mooy njaag, muy Matar Sène bi nga xam ne moom moo créé Pastef. Moom la idée bi ñëw ci moom, mu taxawal ko, woo ay copain wam, ñu taxawal Pastef ba wóolu Ousmane Sonko jiital ko. Moom ak Balla Moussa Fofana ñoom ñoo bokk dëkk Diourbel goo yi nga xam ni fa la Balla Moussa Fofana dem. La fois passée gis ngeen mu dem ci benn terrain, mooy stade municipal boo ay xale yu doon football, xale yi sonkorisé ko foofu ba muy ñibbi si, maanaam yàkkamtee ñibbi ak di xërëf xërëf yi ak mere ñenn ñi tax na mu xërëf xërëf yi ba fakasalu daanu ni rëpp ci suuf. Sëñ bi jógaat, xam naa ni daanu moom dana ko war a yomb, ndax ku gis en tout cas du ma dugg sax ci détail dewa kii attaque personnelle yeeg ñoom seen loolu moom naa ko bàyyeeg ñi nga xam ne ay kalam lañu peut-être ñoom dinañu ñëw ci loolu. Mais pour wax la instant bi nii, maanaam ñi nga xamante ni si ni tey jii ñoom ñooy wax ne ay leaderu kiiraay la ñu, nit ñi nekkee di nax ki nga xam ni moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla xam na ni ñi nekk instant bii di nax carrément ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li xew Touba nag mooy quand waa Habib Diop, parce que Habib Diop bari na ñoo xam ni ñoom nee nañ ñu du coordonné maanaam Pastef Touba fii, parce que amul base. Mooy DG Habib Diop boobu noonu ngeen di tam xaw am yaram. Nee nañ amu fi base, amu fi nit. Ñoom nag ay nitam dañuy def ay accusations yu grave a grave, des accusations très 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 graves, parce que mbokk yi, Touba li fi am lu yéeme la. Abdou Lahad Ndiaye moom dëkkul Touba, te instant bi moom dafa mel ne base am fii la ko bëgg a wut. Te li gën a grave, gën a yéeme ci yëf yi mooy Abdou Lahad Ndiaye dafa am ay nitam. Instant bii nii moom ay nitam bëgg na ñu nekk au devant. Gis ngeen déjà Diouf Lambaye def affiche am, moom itam wane ni moom mooy coordonnateur kiiraay. Xaw ma nag, parce que li olof yi daan ku ñeme dañu laa déy. Ngeen gis également, parce que booy xool Bassirou Diomaye Faye, Habib Diop la fi teg, mais Habib Diop bi mu fi teg tey, waa Touba wala ñu bare bare ci waa Touba ñoom ànduñu ci. Moo tax réunion bi ñu doon def jëm, am ñu fa dem ñoo xam ni waa ñooñu Habib Diop nee nañ ñu ñoom dañ ñooñu dañ leen a armé, jox leen xaalis pour ñoom ñu ñëw saboter. Ñoom également itam nee nañu ñee itam, maanaam parce que dégg ngeen waa ji ci wax ay waxi nervi, xaalis bu baree bare lañ leen jox, jëndal leen ay pompe à gaz ak ñoom seen, pour que saa bu ñu gisee ku fi woote beneen woote bu bokkul ak woote Habib Diop, ñooñee xale yooyee dem foofee, maanaam songu ñooñu, attaqué leen, créé fa xeex. Su ko defee ñu ne ñii ak ñii ñoom ñooy xeex, te ñaar yooyu yëpp amul benn boo xamante, parce que ñoom ñëpp ay ñooñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye la.
Wala moom la ñuy mbubboo ko, ñii di xëcc fii, ñii di xëcc, pour wan leen ni ñoom ñi nga xamante ni si ni tey seen leader bi naan fitna ak nangam, ñoom ñooy nitu fitna yi. Parce que Touba moom, lu salté lii mi ngi fi soogay am, lu salté ba salté lii nii ci politique mi ngi soogay am Touba. Habib Diop am ay nitam, mooy ay soi-disant Babacar Sarr bëgg Bamba bi yor communication Pastef Touba, ay Ablaye Diop Yaqin yi nga xam ni boroom Ablaye Diop Yaqin, pour ñu ko xamul, mooy ki doon wax naan Ousmane Sonko bu ko alxuraan bu jiitu woon alxuraan, bu alxuraan dikkee tudd ko, ndax bon li mu doon wane nii maanaam gëm na Ousmane Sonko yooyu ba wax loolu mu juróon coow. Kooku tey moo bàyyi Ousmane Sonko wan ko fi, ëlbati ko dem ànd jeeg ñee, tourné waat di attaqué waat Ousmane Sonko bi mu ànd, pour wan leen ni gars yi ñoom, dama Yàlla jéggal, nit moom des fois doo comprendre politique également itam salte na, parce que Abdoulaye Diop Yakhine sama copain la, sama gaañ la, sama gaañ la, mais terewul également itam bu ñu waree wax ak askan bi li nga xam ne mooy réalité bi, ñun amuñu ci lenn loo xam ni dañ ko ci làq-làqal wala di ko ci nëbb nëbbal. Mais pour wan leen ni, parce que askanu Touba askan bu am fulla lañu, Yàlla xam na ko, pour wan leen ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye téewul ci dara dara dara, jàppul ci tous laa dafa cin, mooy que ni ñi nga xam ni ñoom ils sont censés maanaam représenter ko fii nii, ñoom ci seen jëmmi bopp instant bi ñi ngi lekkante, ñi ngi tamante dem ah, kenn ku nekk yaa ngi naan yaa baax, sa moroom moo bon, kenn ku nekk ngi naan kii amul légitimité, kii moo am légitimité. Loolu la ñu nekkee fii ba waa Touba sax dañu leen a jéppi, mere leen. Loolu la ñu nekkee fii ci Touba actuellement. Te loolu nag yaakaar naa ni bu fekkente ni image yi moom Bassirou Diomaye Faye jot na ci, xam naa ni dina mer. Déjà instant bi daf leen mere ñenn ñi, parce que dañu ko nax ci kooku Cheikh Bara Ndiaye doon wax, waaye maa ngi fàtte tur bi, nii daf ko doon recevoir, gars yi nax ko, indil ko beneen, waaye maa ngi fàtte tur bi. Xam naa gars yi dañ ko xam ci commentaire yi. Yemuñu ci loolu, ñu gis également li nga xam ni moom moo nekk yi di xew, nga xam ni tey xaalis bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi ko doon wax te ni dañu ko tuur fii ci Touba, Yàlla xam na ni nekk na loo xam ne lu wér la, lu avéré la, te lii nii moom moo koy firndeel. Te xaalis boobu Ousmane Sonko doon wax, mbokk yi, muy affaire fonds politique yeeg, parce que loolu c'est clair et net que ni léegi moom loolu moo ko jot léegi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li koy dëggal, firndeelaat ko, mooy que ni saa bu ñu tuddee fonds politique yi, les politiciens professionnels, comme ni ñu leen di woowee entre guillemets, ñoom ñëpp ay jëfru génn, kenn ku nekk génn. Bi ci gën a récent mooy sortie Khalifa Sall. Te li ci gën a métti mooy Khalifa Sall nee na képp koo xamante ni sa ndey wala sa baay maanaam bénéfice woon na ci caisse noire yi, muy fonds spéciaux yi, mu am cancer wala nangam ak nangam, doo wax ñu jëlee ko fi. Ma ni kii dafa insulter tous les Sénégalais ci naka? Parce que ñun dañ leen a fal, ñoom suñu njiit yi, pour ñu teg ay mécanisme fexe ba ñun suñu papa yeeg suñu yaay yeeg ñun ak ñeneen ak ñeneen, képp ku ci mën a, képp ku ci feebar mën a faju fii ci njëg gu yomb gu jàppandi. Ñoom ñu ëlbati carte gi, au lieu ñu teg politique boo xam ni dinañu def seen ay investissement, fexe ba nit ñi am accès ci maanaam feebar faju, ñu dëpp carte gi, maanaam fexe ba ñàkkloo nit ñi, jël ay xaalis teg ko pour ñenn ak ñenn ñi nga xam ni xëy na am nañu accès, ñoom ku ci feebar ñu jël ci loolee jàppale la ci loolu. Maanaam tur la ci rek, mais Yàlla xam na ni fonds spéciaux yooyu noonu liñ ciy dimbali ci nit ñi lu tuuti la ci, li ci des lépp ci politique lay jëm, maanaam dañ koy sàcc, détourné ko, jëmale ko ci yeneen wàllu ko jëm ci politique. Te moom nag il est bien placé pour wax ci, te moom yaakaar naa ni sax ci boppam moo waroon a njëkk a taxaw pour ñu encadré ko, parce que ci loolu lañ ko tëjee woon moom Khalifa Ababacar Sall mi ba muy jooy, ma ni ko Khalifa góor du jooy, pour wax leen ni moom Ousmane Sonko toujours maanaam day am raison ci kaw gaa yi, day am dëgg ci kaw gaa yi. Mais comme que waa système moom, li ma leen nawee te mu neex ma ci ñoom mooy ak divergence mu ñu manti am, bu seen intérêt menacé woo, ñoom ñëpp fàtte seeni maanaam divergence bopp pour ñëw nekk benn say pour défendre seen intérêt. Bu ñu paree, kenn ku nekk delluwaat ci soro. Man loolu nawee naa leen ko asamaak ñi nga xam ne nag ñoom li ñuy xeex mooy li nga xam ne, mbokk yi, moom mooy lu baax li. Kon man dama yaakaar ni tey et Ousmane Sonko war na wax tey. En tout cas xam naa ni bu mu dikkee wax dina gën a indi ay leeral ci lu baree baree bare, parce que tey li ma gën a neex mooy Ousmane Sonko moo nekk leader boo xam ne leader bu am kóllëre la, waaye ku xam également itam sénégalais, parce que boo xoolee médias yi mu tànn pour ñu def entretien bi.
Sama xol dafa sedd. Ñu ne kan Walf TV, ñu ne kan Xalaat TV, Solo Média ak lan Sud FM. Waaye Sonko dundal waay, barki Yàlla. Gisoo fi benn télé kuluna wala benn télé bojo bojo boo xamante ni si ni tey mën nga toog téye sa toog ci sa télé wax lu ne Ousmane Sonko bu waree wax ji la woo lijjantiwu leen sax. Kon ñu xaarandoo, incha Allahu rabbi, xam naa ne dina ci yaatal lu am solo. Bu ko defee dinañu ñëw ak yeneen vidéo, incha Allah, joxe ci suñu xalaat ak yéen ñi nga xam ne ñu bàyyi xel. Abonné leen fii la ci Dakar News, mbokk yi, jaa ngeen jëf.